سفر بمزة جنة، سفر بمزة جنة، سألتني رب البرية البدر.
Mbokki julli yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan seen site bii di Leral TV, lëkkaloog centre Iqra, centre formation éducation de accueil des enfants talibés et perdus, muy markasu Iqra li takwin wa taalimil qur'ani wa istiqbaalu talamis al musarradin. Ñu ñëw fii nag seet si suñu mbokk, waaye suñu xarit, waaye suñu mbokkum taalibe, waaye suñu magu taalibe. Ñu xam ko ci dëkk bi, xam yëngutoom, xam bëggam sëriñ bi, muy sëriñ Mamor Kebe. Ku ko xam rek, ku xam sëñ Mamor moom sëriñ Massamba, ñu koy ñaanal suñ boroom yàggal ko te wéral ko. Da nga koo xam ndax jëwrinam la, mu bokk ci ay jëwrinam, man ne saa wax ne doomam la. Ku xam kër sëñ Massamba, xam yoonu murid rek, foo dugg ci kër ci yoon wi rek da nga ko xam. Markasu Iqra nag ñëw seet si ko, ndax moom kenn la ci mbooloo mi ci taxawaayam, ndax bam sosoog léegi waxtu wu ci nekk duñ ci réeroo ak moom, ñu ngi koy wax tolluwaay lam manit ci ñaxam mi ngi ko ciy def. Kon ñu ngi lay sant bu baax sëriñ Mamor, waaye di ñaanal suñ kilifa gu baax googu sëriñ Mamor Anta Sëriñ Mbacke, xalifa sëriñ Massamba, waaye sëriñ Cheikhum sëriñ Mahmoudan ak sëriñ Ahmadou Mbacke mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Moussa Massamba. Ñu ñëw fii nag fekk ko ci palaasam bi nga xam ne mooy palaasu alimentation bi nekk Daaru Marnaan ci gaaraasu Dakar, jàkkaarloo ko Sëriñ Tuubaa gi. Ñu nekk ci wàccaayu màggal gi, ñu ñëwoon nag seet si ko ngir waxtaan ak moom ci tolluwaay bi nga xam ne ci la markas bi toll, ndax xam ngeen ne màggal gi mi ngi jub si, te comité organisation bi ci njiitul sëriñ Bassirou moom sëriñ Abdou Khadir jël markas bi dugal ko ci biir comité bi, muy taxawu lépp loo xam ne dafa laal mbirum xale yi nga xam ne dañuy réer ci màggal gi. Kon képp koo xam ne daa am xale bu réer, mu indi ko ci markas bi, mi ngi kër ñang. Ku réer la it nga ñëw foofu, wala nga dem buntu kër sëñ Fallou, da nga fa fekk waa AEMO. Niki noonu ko dem pencum jenn yi, da nga fa fekk ndaw yi markas bi ak mboolem ci bunti kër sëñ Tuubaa yi ci dëkk bi. Kon nag ñu ñëw fii ci jàmbaar islam ji di sëriñ Mamor Kebe, ñuy taataan ay kàddoom ak i kàddu yu soññeem. Kon sëriñ Mamor, gannaaw bañ la nuyoo, siyaara la, ñu ngi la dalal jàmm.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu suñu mbokkum taalibe mi fi taxaw di sëriñ Maam Cheikh Dia, di li suñu cant ak suñu siyaare ci suñu bunt ci Cheikh Massamba, di sëñ Mamor Mbacke Massamba, di ñaan suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak mboolem njabootuk Cheikh Massamba gépp. Di ñaanal sëñ Muntaxa Mbacke moom it suñ borom yàggal ko fi te wéral ko. Sëñ Moustapha Mbacke Massamba suñ borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Sëñ Maam Cheikh Dia, ñu ngi rafetlu sa taxawaay ci liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy liggéey, muy liggéeyu lislaam, waaye di liggéeyu Serigne Touba. Ndax dëkk bi képp ku fi nekk rek di liggéey ak nooy liggéey rek ci lislaam, sëñ Touba ngay liggéeyal. Ndax fii moom dëkku Serigne Touba la. Centre Iqra nag, ni ma ko gisee, dafa mel ne day saytu daara yi. Daara nag lu jara saytu la, ndax jàpp naa ne bu daara amul dara du mën a taxaw, ndax xale yi fokk ñu jàngal leen, yar leen ba bu ëllëgee liñ bëgg ci ñoom ñu mën ko ci am. Ñuy rafetlu taxawaay bi bu baax, di ñaax suñu bopp ci liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy liggéey, teñ bokk ko ak yow ak mboolem ñi nga xamante ni bii am nañ yéeney liggéeyal daara. Ndax xale boo xamante ni bii dafa dawe ci daara, Yàlla dogal maanaam mu wala delluwaat ci fa mu dawe woon, ñu gis ko, téye ko, waxtaan ak moom ba xelam delsiwaat, ñu jébbalaat ko daara ja wala ñu jébbal ko ay mbokkam, ñu yóbbuwaat ko ca daara ja. Loolu liggéey bu rëy la, te it bariwul fu muy am. Waaye nag fii nga xamante mooy dëkk Sëñ Tuubaa bi moom, Sëñ Tuubaa mayam yi heure bu nekk day yokk. May ñaax sama bopp, di ñaax sama mbokki commerçant yi nga xamante ni bi dañoo nekk ci dëkk bi, Te liggéeyal Serigne Touba ñor leen, ñu jàpp ci liggéey bi bu baax a baax a baax, ndax liggéey bu am solo la. Xalaat la boo xamante ne bii bi mu ko xalaatee waxtaane ko kilifa yi nga xamante ne bii ñoo ne ci dëkk bi, ñoom ñëpp dañ ko rafetlu ba Yàlla dogal xalaat bi agsi ci ñun, ñu nit ñu rafetlu ko lool, bëgg a ànd ak moom it nag liggéey bi, di ci ñaax suñ bopp bu baax, di ci ñaax mboolem ñi nga xamante ne bii ñoo ne ci dëkk bi, maanaam di am yéeney liggéeyal Serigne Touba, muy commerçant yeeg mboolem ku ne ci dëkk bi rek di yaxantu ak noo ko mën di defee rek, nga jàpp ci centre bii nga xamante ne bii day former ay xale, di former ay sëriñ daara yoo xamante ne bii dañoo am yéene jàngale, ñu di leen jox ay méthodes yoo xamante ne bii di leen wax nii la ñuy jàngalee, ba bu képp koo xamante ne bii bëgg nga sëriñ daara, soo contacté sëñ Maam Cheikh Dia mii dana la mën a booleeg sëriñ daara bu la yoree sa daara. Te daara yi bari na ci dëkk bi, waaye jafe-jafe yi bari na. Jafe-jafe yooyu nag mel na ne lu mel nii moo koy saafara. Kon ñu gën cee góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi sant Serigne Touba bu baax a baax ci lii nga xamante ne bii baaxee nañu ko. Xam naa du suñu njàmbaar, waaye lu ñu sëriñ bi baaxee la rek, ndax ñun ab dongo rek lañ. Waaye nag lu mel nii bu doxee ba agsi ci ñun, dañuy sant Yàlla bu baax, sant Serigne Touba, ndax lépp sëriñ bi la. Ñu ngi ñaan daal ci barkeb Serigne Touba, barkeb weer wu tedd wu sell wii di safar, Yàlla na ci Serigne Touba teg loxoom ba mu àgg foo xamante ni bii dana paase sa njort ak mboolem ñi ngi ko bokkal ñëpp, ak mboolem ku ci am yéene def ci aw ñaxam ci barkeb Serigne Touba. Ñun nag taalibe sëñ Mamor Mbacke Massamba lañ, am yéene lool ci liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Massamba. Kon soo ñëwee wax na lu mel nii, day mel ne pël nga woo ko ci guuxum soow rek. Maanaam wax dëgg Yàlla am nañ ci mbégte daal, am nañ ci mbégte bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, am nañ ci mbégte bu baax. Di ñaanal mboolem waa kër sëñ Massamba yëpp, suñ borom may leen fan wu gudd ak wér te aar leen ak mboolem taalibe sëñ Tuubaa yeeg Cheikh Massamba. Baax na, jërëjëf.
Bokk ci jëwriñ sëñ Mamour sëñ Massamba, waaye bokk ci ñi nga xam ne li sëriñ bi ñaanoon ci dëkk bi bokk na ci ñi koy jëmmat, ndax sëriñ bi lim ñaanoon mooy ci wàllu dëkk bi doon dëkkub diine, doon dëkkub xam-xam, di dëkk boo xam ne dañ fi fàggelu lew. Te ñaar yooyu yëpp ci nekk am na ci taxawaay, ndax niñ yore daara ñun ñi di jàngale ni la yore daara ca këram, niki noonu it di def di fàggulu lew, ndax kasbul xalaal sëñ bi nee na woon farata la te mooy fàggulu lew. Ñu fekk ko fii nag ci barab bi nga xam ne fi lay fàggoolu lew, loo xam ne ci lay dundale ak njabootam, waaye di ci dimbale jaami Yàlla yi, waaye di ci joxe addee Sëriñ Tuubaa. Loolu nag ñu ràññee ko baax ci sëriñ kër sëñ Massamba, ci taxawaayam, ci ay jëfam ci wetu sëriñ Maamorum sëñ Massamba, nga xam ne lépp lu sëriñ bi santaane kenn du ko ca man. Loolu ñu bokkal kër sëñ Massamba gi yëpp mën nañ koo seede. Kon ñu ngi ñaan barab bi ñu la fekk ak yeneen i barab yu mel ni yii nga xam ne da nga koo def ngir di fi liggéeyal sëriñ bi, Yàlla barkeel ko te jëme ko kanam. Ñu fi nekk it suñ borom aar leen te sàmm leen te yokk leen ba lépp loo xam ne day def naataange ak yokkute ak barke, suñ borom sa mbërtal ko ci barab bi tañ bokk ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
سفر بمزة جنة سفر.